Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yu Senfootball TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen. Da ngaa bees ci chaîne bi, bul xaar, abonné, cliquer ci cloche boobu ngay gis vidéo bu ñëw nga mën ko seetaan. Bul fàttee tamit aimer vidéo bi, c'est très important. Tey nag damay ñëw wax ci Edouard Mendy. Comme ni ngeen ko gisee, Edouard Mendy ci seen jongante contre Aston Villa, deuxième mi-temps jéewul, Kepa moo dugg. Li ko waral nag bokk na ci dafa am benn gaañu gaañu bu xam ne ci poteau bi la. Wa tax na match bi mu jeexee, Thomas Tuchel donte wax na ci match bi xamante ne leen dóor 2-1, mu xam ne am na soulagement, donte kontaanul ci ay joueurs, ndax premier mi-temps dañoo passé carrément à côté. Li ñu def deuxième mi-temps, bu ñu defoon premier mi-temps, xëy na du ñu encaissé bii sax bala ñuy am défaite. Waaye ñëw na nag ci cas Edouard Mendy, ndax journaliste yi toogoon yëpp loolu moo leen intéressé woon. Edouard Mendy ndax dina mën a jouer finale Ligue des Champions bi xamante ne 29 mai la, maanaam week-end prochain rek, incha Allah. Entraîneur allemand bi nag, Thomas Tuchel, moom ñuy xamal ne nag il faut que mu def rajo. Après bu ñu defee rajo bi nag, dinañ xool ba xam ndax moom dina jouer finale bi am déet. Mais jamono bi commencé nañu tiit franchement. Boo duggee ci réseaux sociaux di nga gis supporter yi Chelsea yëpp dañoo tiit, ndax dañoo gis ne Kepa, gis nañ finale bi contre Leicester, Kepa moo góol woon. Défaite bi ñu am contre Arsenal, Kepa moo góol woon. Maanaam Kepa, question bi ñëpp di posé, ndax dina mën a dalal défense am ci finale boobu, ndax ñëpp xam nañ ne que ça soit Zouma, Thiago Silva, Rudiger, confiance bi ñu am ci Edouard Mendy. À chaque fois que ñuy def ay interview, dañuy wax ne Edouard Mendy franchement gardien bu leen di dalal la, gardien bu xamante ne da leen di yuuxu, da leen di gëdd, ñuy replacé wu. Te boo xoolee saison bi, bu ñu amee yenn prestation yi, bu la neexee nga wax attaquant bi, milieu yi, mais doo fàtte mukk Edouard Mendy. Ba tax na sax jamono bi dañuy wax ne war na mën a jël sax Ballon d'Or Afrique. Pour vous dire que Edouard Mendy, bés bu manqué finale Ligue des Champions, dina nekk lu xamante ne dina gis trop ci joueurs yu Chelsea. Léegi nag ñun li ñu dese mooy que ñu ñaanal kan, loolu rek la ñu mën ñaanal Edouard Mendy mu wér ak jàmm. Waaye jamono bi li leen mën a wax rek ci kàddu yu Thomas Tuchel, entraîneur am, nee na il faut que mu def rajo. Bu jógee ci rajo yooyu nag, ci lañu mën a xam ndax dina mën a jouer am déet. Waaye moom fi mu toog mënul wax Edouard Mendy match bii di ñëw contre Manchester City, Ligue des Champions, Edouard Mendy dina mën a jouer. Donc mu nekk ay xibaar yu xamante ne du dal suñu xel. Li ñuy xaar rek ak li ñu bëgg mooy que Edouard Mendy jouer finale bi. Léegi nag yéen mbokk yi, ci commentaire yi man ngeen ma wax seen xalaat ak seen gis-gis ci Edouard Mendy, ndax jàpp ngeen ne balaa finale bi dina wér am déet. Di leen wax itam ngeen dem suñu compte Instagram Senfootball TV officiel, di abonné bu baax a baax, abonné fii ci YouTube, cliquer ci cloche boobu ngeen di gis vidéo bu ñëw ngeen mën ko seetaan. Jërëjëf, ba beneen sur Senfootball TV.